Jël ba amul benn werante, loolu rek laa koy ñaanal. Barke Seydina Mohamed, xam na ne kuy làqatu du ko wax, billaay wallaay taalaay. Loolu rek laa leen di ñaanal, di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek ci lu baax. De xam ne damaa kontaan, barke Seydina Mohamed, kontaan de moo may indi fii kër Balla Gaye. Damaa kontaan. Balla bi mu daanee, man samay kaasu beer, ay kaasu beer laa rajaxe sunu kër, moom laa toj bi ma fay génn. Billaahi, ay kaasu beer laa rajaxe sunu kër bi ma fay génn, ndax kontaan gi ma kontaan.
Mais victoire bi ni mu mujjee nii, ndax bett?
Ah.
Victoire bi ni mu mujjee nii.
Victoire bi, xam nga Modou Lo dafa defee ni Sa Thiès ak Boy Niang ñoom ak Boy Niang ñoo yem. Modou Lo dafa defee noonu Sa Thiès ak Boy Niang ñoo yem, wala Sa Thiès ak Ama Baldé ñoo yem. Daa defee ne woon booy bi day ñëw rek mu saax saaxee def ko comme booy yi mu def Pikine, ni mu def Pikine. Mais booy bi du yooyu de, bii du yooyu de, barki Seydina Mohamed. Booy bi yombul, booy bi yombul la daan. Nee naa la ñii ñoo mën, ñoo ëpp doole. Nee naa la Balla mooy magam, nii lay mën a mel, barki yonent bi, barki Seydina Mohamed.
Merci beaucoup.
Waaw, maa lay fay. Waaw, merci beaucoup. Merci, merci. Ma ne ko merci beaucoup.
Alors dafa mel ne Sa Thiès moo ñëw. Abdou, yëkkati sa caméra si kaw. Sa Thiès ngi noonu, Sa Thiès ngi noonu di ñëw.
Sa Thiès a ngi noonu, dugg si na. Sa Thiès dugg na ci biir kër gi, mi ngi noonu, dugg na ci salle bi yaayam ne. Sa Thiès mi ngi noonu dugg ci salle bi yaayam ne, dem nuyu ki nga xamante ni mooy yaayam. Ndeysaan, waaw, Sa Thiès mi ngi noonu, escorté par la police, mi ngi noonu dugg si ci biir kër, ci salle bi yaayam ne. Mi ngi noonu dugg na. Sa Thiès dugg na ci biir, dina saafante ak seen ay waa kër ak ay soxnaam, waaye saafante ak mbokkam yi nga xamante ne ñi ngi woon ci biir doon ko xaar boobaak léegi. Ndeysaan mbokk yi, tey Guédiawaye am na roi des arènes bu bees, nouveau roi des arènes ci biir Guédiawaye. Mi ngi noonu saawañ ci biir di saafante ak famille bi, saafante ak yaayam, waaye saafante ak ay soxnaam. Tey Guédiawaye am roi des arènes bu bees, lamb wane ci boppam, waaye tamit aussi sport la. Tey nii la lamb baaxoo yàgg di def saa su ne rek, garab la ci kaw lay fekkante. Waaye gisanu ki nga xamante ni mooy Abou Sefa ak ki nga xamante ni mooy Lamine Golo. Mi ngi noonu ndeysaan, ak ki nga xamante ni mi ngi ne.
Bu ñëwee nga woon ma ko
Mi ngi noonu ndeysaan.
Jaw mi ngi noonu, ñu si biir kër gi ba léegi. Ambiance bi nga xamante ni en tout cas moo fi am. Di leen fàttali Lamine Golo ngi noonu, entraîneur Sa Thiès. Entraîneur Sa Thiès tey moo ko tegaloon baa bi. Lamine Golo ak Sa Thiès dañu yàgg. Donc Lamine Golo ngi noonu.
Lamine Golo mi ngi noonu ndeysaan.
Ci biir, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, daa am lu may jël.
Mi ngi noonu Lamine Golo, ku xam Guédiawaye xam Lamine Golo, amoon confiance loolu ci lamb gi, waxoon ni lamb gi seen lamb la ndeysaan. Waaye ñi nga xamante ni ñooy toog ci cumukaayu Sa Thiès. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Station.
Waaw, ñoo ko bokk.
Tey naka ngeen dundee combat bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax, comme loo xamante ne yaa ngi ko doon ut ay ati at, Yàlla dimbale la si, da nga ko sant Yàlla de. Ñun moom nu ñu wax ne dañuy daan, waaye dinañ fexe ba suñu mbër daan.
Mystiquement da ngeen taxaw ci combat bi.
Waaw, ñaan la rek. Yàlla moo ad'uuni astajib lakum, ñaan leen moo may leen. Ku nekk da ngay xam fi ngay ñaane. Fadxulul buyuuta min abwaabihaa, néeg bu nekk dafa am buntu. Waaw, man Gambie laa dëkk. Si man la Salif ñëwoon Gambie, bu muy wàcc si aéroport bi, si man la jógee. Ah, am fa trois ñetti 3 days mu fa maa ngi moom.
Jàpp roi bi, roi bi yaa ko jàpp.
Waaw, Sa Thiès nekk suma lépp, man nekkoon si Omar. Tey Salif saa su amee combat day jógee fii ñëw ba Gambie, ñëw suma kër, nekk fa ay fan door a ñëw. Jéem nañ ñu jaxase jabalise lu nekk, waaye Yàlla moom noppi na. Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal, yal na ko ndam la jik. Maa ngi ziare waa Neema yëpp. Dégg naa ñoom saa Touba ak ñëpp di ma jabalise. Xam nañ fu mu nekkoon Neema, fu mu doon sangoo ñetti fan ak fu mu sangoo ba une heure ak lépp man leen doon wax. Waaye loolu lépp maa ngi si sant Yàlla bu baax. Sa Thiès wax na ko si vidéo, nee na musumay dem, musta ñëw suma kër daanu. Saa su ñëwee suma kër rek ndam lay am. Loolu nag kattanu Yàlla rek la. Kon ñu ngi ko sant Yàlla bu baax, di ko bëggee, di ñaan Yàlla mu nekk mbaxana moo xam ne dafay sax si moom si daraja Alxuraan. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Waaw, mystiquement, su dee mystique bi pare na te jëmm yi parewut, du sotti. Waaye ku xam Salif xam na liggéey na, parce que ñaan soo demee tey nga jox xale bu ndaw takkal ko Alxuraan bi ta traînul sax du mun lu bëri. Waaye da ngay farlu ba pare Yàlla dimbale la. Foo naa adduwaa silaahul mu'min, ñaan mooy nga naay jullit. Kon nañ ko ne ñaanal, di ko jàppale moom tam mu farlu. Ñu ko ñaanal daal mbir mi yëpp jikko mu dem ba mu koy awantoo magam si daraja Alxuraan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Jaajëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kii wax na 17 yoon Boga mi.
Jàllale doo jàll say mbir du neex, kenn du ko seetaan. Kon Jàllale TV, gàcce ngalaama yéen ci di fi daje yëpp, kontaan nan, yal na leen Yàlla fay. Ñun lii rek la ñu am, savoure victoire teeruwaa bi, gàcce ngalaama, yal na fi yàgg.
Ñu delluwaat ci buntu kër ga, ci buntu néeg ba. Sa Thiès mi ngi ci biir di gisanteeg waajuram bu jigéen. Gis nga li moo am ci porte bi.
Yow Fallou yee.
Voilà, mi ngi noonu. Fall Fall. Ñu ngi si porte ba léegi, porte bi, ñu ngi si porte ba léegi, ñu ngi si buntu bi ba léegi. Sa Thiès mi ngi si biir jaw di diisoo waajuram bu jigéen. Voilà, mi ngi si biir di diisoo waajuram bu jigéen. Mi ngi si biir di diisoo ki nga xamante ne moom mooy waajuram bu jigéen. Jaw daa mel ne kër gi xam na.
Waa kër gi xam na, et c'est normal parce que gars yi mu àndaloon, ah, ñi ko doon ñaanal di ko jàppale ci combat bi, ñoom ñoo ñëwoon, ah, ñoo ñëw, ñoo ñibbisi. Ah, donc il faut kër gi xat et puis ndax yàgg waa Géejawaay di ko wër te amuñu ko, muy lu bees tax droit des arènes boo xamante ni tey dugg si waat na biir Géejawaay. Waaye ñi nga xamante ni ñaanal ah kii ah di Sa Thiès, ñoom it ñi nga xamante ni ñoo ko doon ñaanal, ñu ci bare ci ñoom, ah, ñi ngi nii taxaw, ah, di ay mara yoo xamante ni Fallou ma jël kilifa gi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Naka xéwal?
Sant nañ Sëñ Tuubaa, alhamdulilah.
Tey naka ngeen dundee combat bi?
Waaw, delloo ko ci Yàlla rek. Li am tey moom, ku ko xool xam ne mbiru Yàlla la, ndax ñaari mbir moo am: kii wuti am ak kii wuti ñàkk. Tey Modou Lo moo ñàkk, ñu ngi koy masawu. Waaye li may lancé appel mooy mboolem sëriñ si nekk ci internet bi, nañu bàyyi xel Yàlla. Yàlla.
Dafa mel ne ñu war a vaar bare na de.
Waaw, mais nan leen vaar, parce que ñoom ñoo tax li tax ñoom ñoo wax li tax ñu vaar leen. Li ñu wax ñun mënoon nañ ko wax ndax gis nañ ko. Waaye suñ borom heure boo jéemee wuutu place am mu puus la, xamal leen la man maa Yàlla. Faalu li maa yurit, Yàlla li ko soob rek lay def. Amul kenn ku yeyoo fëgg sa dënn ku dul suñu borom. Waaye Modou Lo day daan Sa Thiès, fu ñu toll di ko wax, ñoom ñëpp mànkoo ci. War nañoo xam ne ñoom duñu Yàlla. Ki nga xam ne bi lay indi, bi mu lay indi tàgguwu la, su la yóbbu du la tàggu. War ngaa xam ne xamoo ci sa bopp dara. Waaye ñeme Yàllaa tax kenn ku nekk génn. Modou Lo mooy daan Sa Thiès. Ñun ñi xam liñ xam toog. Waa ndegam ñoom ay naan ka ñenn ñi ndegam dañuy naan sàngara sañ a taxaw wax ko.
Waa asamaan ñun ñuy tëju ci Yàlla, yor suñ kurus, di jàng xasida, di jàng alxuraan, xam fiq, xam tasawuf, doonay taalibi Sëñ Tuubaa. Ñu xam lépp waaye waxuñu ko. Te gis nañ ko comme niñ ko gisee, waaye mënuñoo génn di ko wax.
Yéen lu ngeen gisoon?
Lii lañ gis. Waaye ñun ay jullit lañ, sañu ñoo jiitu Yàlla ci daraam. Gis nañ ko teg suñ bët, waaye duñ jiitu Yàlla. Ñun Yàlla la ñu àndal. Sëñ bi da ngay jox Yàlla lim moom. Waaye koo xam ne leeru la ndax déwén dana la fekk, tabaski gi leeru la ndax di nga ko julli, ngay waat ci Yàlla ni nanga may am, ñeme Yàlla mënu ko paase. Nañ bàyyi xel Yàlla, bay caaxaan yi waay.
Mi ngi noonu, am na solo, mu bokk ci yenn mara yu ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, doon wax ak sëriñ yi nga xamante ni génnoon nañu ni Sa Thiès day daanu. Waa sëñ Massamba borom faj aajo.
Waaw, borom mos xam.
Nde mos xam.
Waaw, mooy borom.
Kii mooy borom mos xam. Ndeysaan.
Mooy borom mos xam.
Waaw, mi ngi noonu, sëñ Massamba borom mos xam. Waaw, ndeysaan, waaw. Bég nañu tey bu baax a baax a baax. Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa. Barke Sëñ Tuubaa xasaay di vidéo bi àddina bi yëpp gis. Sama caabi oto laa teg ak 2 million. Barke Cheikh Ahmadou Bamba maa ko yëgat teg ko. Xanaa loolu gën a gaaw. Maa teg sama caabi oto ak 2 million ndax Salif, barke Serigne Touba laa wax.
Fan nga ko tegoon?
Ah?
Fan nga ko tegoon?
Yàlla dina ànd ak ñun. Ñaan mais duñ ko def.
Di courage Sa Thiès, félicitation Modou Lo. Loolu ñun dëgg nañ ko. Di courage Sa Thiès, félicitation Modou Lo. Mel ni ñoom xam nañu ne suba luy xew xam nañ ko. Fii lépp Yàlla la, lépp Yàlla suñu borom la. Dañuy sant suñu borom rek parce que may nañu ndam, alhamdulilah rabbil alamin. Di courage Modou Lo, félicitation Sa Thiès. Ñun loolu lañ mën a wax. Waaw wala déet? Lamb dellu si waat na fu mu dëkk, dellu si na fu mu dëkk, barki Yàlla.
Da koy xamal bépp mbër bu taxaw fii.
Te man xoolal, sama doom laa teg de, sama doom laa teg. Samedi bi laa am doom, sama doom laa teg.
Mën na ñàkk ci nit.
Sa Thiès waaye moo mën Modou Lo.
Sa Thiès seul lañu wax, gën a gaaw, gën a bëri doole, gën a féete xale. Affaire bi benn jooy lay doon, moo tax mu jooy ko dem ñibbi. Du moom fii la Guédiawaye.
Mu yaakaar ay caaxaan la, mais woon na ko bii du yooyu, mu yaakaar ay caaxaan la. Comme après su demee ba tëdd lay doo comprendre. Moo tax daan nañ ko mu tëdd lu yàgg mënul jóg. Kaa ñu may la loxo nga jóg, nga lànk fu tëdd fu nga tëdd. Moom li mu foogoon mënta ne, li mu foogoon amul, loolu amul de, day xaar.
Asalaamaaleykum. Waaye ñu ngi santaat Yàlla di julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax ndam lii du chance, mérite la. Salif liggéey na li tax mu am lii, ndax roi bi miin na kër ga. Kon ñi ngi wax Modou Lo di courage, ah démérité wul, di ñaanal Yàlla Salif ndam li yàgg ci moom, yàgg lool ci moom couronne bi. Ñi ngi ñaan Sénégal am jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sport la, bu jeexee jeex na. Waaw, lii rek la mënoon demee, sport la. Yàlla tey Géejawaay la àndal, xañ waa Parcelle, ndax daan na farag waa Parcelle di xañ waa Géejawaay. Tey nag Yàlla waa Géejawaay la àndal.
Lan nga doon ci cumukaay bi?
Donc ñun Salif sunu doomu ndey la, Salif sunu xarit la. Fu mu pikiroo ñu naan fay doom ñun moo.